Jërë ngeen jëf mbokk yi, bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, li ci réew mi TV. Naar Fall mu leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité làmb ne dañ koy jëli waxtaanee ko. Waaye tey ñu jël si kenn ci xale yi koo xamante ni macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko. Borom kaawoo yi la ko xale yi tuddee léegi, Alioune Seye 2. Yaakaar naa loolu tax gars yu bëri fi mu ne nii mooy loolu. Mu demoon Côte d'Ivoire, ku ne gis na Côte d'Ivoire la fa am, la fa xew, face to face bi doon dox diggante Lac de Guiers ak nga xamante ni mooy Ada Fass ak King Boxing, xaw ma MMA bi fa gars yi doon def, ñoom Albourek, ñoom Ada Fass, Petit Lo, ñuy félicité gars yi. Loolu yëpp fas yéene nañ ko waxtaanee, fas yéene waxtaanee it carrière am moom Alioune Seye 2. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Diaz, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw Naar Fall, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, day sant Yàlla rek, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak gaar mu yàgg fa loolu te wér. Di ñaan sama waajuru góor bi jiitu, suñu borom xaare ko àjjana, moo bépp boolem jullit rek. Ñu ngi leen di ñaan suñu borom xaare leen àjjana, yërëm leen, xaare leen àjjana yi kawe ci barke Seydina Ahmed. Ñi nga xam ne dañoo tawat ne ci hôpital yi, Yàlla defal leen wér, ak ñi ne ci biir kër Yàlla defal leen wér, ñi ne ci kaso yi suñu borom génnee leen, ñi nekk bitim réew te amuñuy kayit Yàlla yombal leen kayit yi, ñi fa am kayit Yàlla yombal leen ay xéwal ba ñu ñibbi si jaboot gi ci barke Seydina Ahmed. Di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama doom nday yi nga xam ne fii laa nekk, dëgg Yàlla muy jibi séeréer mooy xew tey, xam nga ma ñëwoon fi di ziar ñëpp rek, waa di bëggee ñëpp, di nuyu Laay Diouf sama doom yaay, xam nga Abdou Sarr, Maguette Mbaye, xam nga Lamine Biteye, bëggee ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Sama doom nday majj majj maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax.
Am na solo. Diaz, naka Côte d'Ivoire?
Waaw, Côte d'Ivoire ma nga fa, waaw neex rek macha Allah. Waaw wax dëgg Yàlla neex na macha Allah. Di nuyu sama doom nday nga xam ne ñoom lañ fa fekki woon, muy Baye Zal, ah Baye Zal ñu ngi koy ziar ak Moñas. Wax dëgg Yàlla gars yi daal ñoo neex a fekk Côte d'Ivoire, ak président tamit ñu ngi koy bëggee ak gaayam yëpp rek, ak marché yi xam ne sénégalais yi fa nekk yëpp rek, Adjamé ak marché Ali, marché Samsun, sénégalais yi fa nekk yëpp, ñoom Xaadim Mbow, ñoom Yoro Mbow, ñoom Pape Thiam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee di leen jaajëfal. Neexoon na macha Allah.
Macha Allah. Tey nga dem Côte d'Ivoire, jóge Sénégal dem Côte d'Ivoire, Afrique la, mais nan la nga fa découvrir Sénégal la Côte d'Ivoire la moo la fa gën a?
Waaw, bu njëkk bi rek dama waroon a nuyu Makan Meng, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax ci déplacement bi mu def, xam nga jël làmb Sénégal déplacé ko yóbbu ko Côte d'Ivoire. Beneen bi ma ciy nuyu sama doom nday Lac de Guiers numéro 2, di ko ñaan suñu borom kàttanal ko ba combat bi mu jub ne Yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fallou. Di nuyu sama ménagère Abdoulaye Ndiaye, wax dëgg Yàlla ñooñu yombal nañ dem bi, ñu dem xiifuñu maruñu, xam nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm, kon loolu sant Yàlla. Waaw, découvrir nañ ne xam nañ ne xam nga fii réew la, waaye tamit Côte d'Ivoire réew la quoi.
Mais ñu gis ci TikTok bi macha Allah ba nga ñëwee waa Côte d'Ivoire niñ la bëggee, sénégalais yi fa ne, rawatina sax ivoiriens yi, ku nekk bëgg a saafonteeg yow, loolu noonu bari yëg-yëg nga ci?
Waaw, am contentement ak mbégte rek di lay wax ne xam nga nit warul xeeb boppam. Waaw, surtout sunu làmb ji war nañ ko téye fukki loxo ak juróom-ñaar. Boo génnee ci bitim réew rek wala fu dul sa réew mi fii nii rek ngay xam na xam nga valeur làmb, nga xam ne kon gars yi dañuy suivre làmb, dañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax damay ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi wax wala ngay jëf ci làmb rek, nañ ci jëf lu rafet wala lu baax, ndax ñi ci biti dañuy seetaan bu baax a baax a baax a baax. Benn émission maanaam ñun la ñuy wéttalikoo. Waaw, Sénégal la ñuy wéttalikoo, dëgg la dañoo nekk ci réewu jàmm, mais Sénégal la ñuy wéttalikoo. Benn dara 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 du leen rëcc ci information Sénégal, rawatina ak làmb. Moo tax ba ñu demee foofu noonu am nañ ci contentement, Sénégal yëpp génn, wax dëgg Yàlla macha Allah.
Kii xeex bi nga xamante ni say naataango sénégalais ñu ngi ko fa doon def, ñu gis Alioune Seye 2 ba sénégalais di xeex, geste yi mu doon def, mu mel ni deret bi yëngu na jamono jooju.
Waaw, mais xam nga lu dagg moom lu ne moromam lay fekkee, te wax dëgg Yàlla Sénégal lañ déplacé woon yóbbu ko Côte d'Ivoire, mais Afrique moo ci gagné quoi, ndax waaw loolu yëpp sant Yàlla la. Mais ñu ngi félicité ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo doon xeex foofu noonu, ku ci mel ni Serigne Ndiaye ñu koy félicité, di félicité kii Ada Fass, di félicité kii Albouri, di félicité Petit Lo tamit. Waaw, di félicité ñi nga xam ne xeex nañ foofu yëpp, Yàlla defal leen jàmm, ñoomaat yeneen i combat Yàlla defal leen ci ndam ci barke Seydina Mohamed.
Mais lan nga gis ni moo tax ñenn ñi ku ci mel ni Petit Lo, Albouri ñàkk seen combat? Parce que ñenn ñi ne nan ñàkk expérience la, ñenn ñi ne dañoo xamul ci liñ dugg. Lan nga jàpp ni moo tax ñu ñàkk seen i combat?
Waaw, non, ñàkk ñoo xam ci li ñu dugg, ndax xam nga même bu dee tuuti xam nañ ci, mais ñun ngaa na looy doog a dugg doo ci am yenn expérience yi. Mais fur et à mesure ñuy dem, bii mooy seen deuxième combat, xam nga seen premier combat, mais liñ ci tey ñoom li leen ñàkkloo, ñoom dinañ ci tirer leçon, dinañ dem bu fekkee ne loolu moom mooy dañ cee bëgg continuer, dinañ dem jàng ci yeneen expérience yoo xamante ni, yeneen technique yoo xamante ni xam nga da leen ciy génnee. Waaw, ñoom daal bu fekkee ne loolu dañ jël objectif pour continuer ci, dinañ am yeneen technique yu ñu jàng, dinañ am yeneen discipline yu ñu jàng, ndax bëri bi rek doyul. Ndax tey jii nii boo xoolee adversaire u Albouri bi mu xamee ne Albouri bu ko jàppee affaire yi jeex, new fa di taxaw, dafay déplacé wu di ko dóor ay tànk, xam nga, te déplacement yi tamit daf cee bokk. Waaw, il faut tamit ñu dem xool jàngaat tànk yi, bëre bi baax na, mais tamit ñu yokku tànk yi, yokku loxo yi, waaw.
Mais mën nañoo xaar bis Alioune Seye 2 def comme gars yi nañ def, dem xeexi MMA.
Ah waaw, xaalis la rek, na ko jar rek, waaw. Ah, lu yàq reer lu na reer la war a nekk, xaalis gënul xaalis naar. Bu mu wóoree su ma demee foofu noonu ma gis sama bopp ci kàttanu Yàlla, du ma ci xaar kenn ku ma ci wax, damay dem dugg ci, waaw.
Am na solo, mu nekkoon loo xamante ni mënut a ñàkk ñu waxtaan ci, muy la xewoon Côte d'Ivoire, mais it amoon leneen loo xamante ni xew na fa, muy li nga xamante ni Maguette Mbengue moo ko woote woon, di face to face bi doon dox ci diggante Boy Niang ak Reug Reug. Waaye ñu fa doon présenté it Lac de Guiers 2 ak nga xamante ni mooy Ada Fass. Mu nekk bis boo xamante ni bis bu neex la woon, macha Allah. Képp kuy sénégalais keroog bég nga ci li nga xamante ni Makan Mbengue def na ko ci Côte d'Ivoire, déplacé Sénégal yóbbu ko fa, face to face bu neex, macha Allah. Ñu ko ciy félicité waat bu baax a baax. Tey ñu gis face to face Boy Niang ak Reug Reug, fa laay njëkkee. Ñu nan nga gisee Reug Reug ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang?
Non, macha Allah, face to face bi neexoon na trop, ñoom ñaar xas-xas loo nañ. Ba dëgg Yàlla def nañ yëfi mbër, ku ne xam nga wax nga li nga li ne ci yow, wax nga li nga nar. Te lam moom xam bu taxawee fii loolu lañ leen xaar ñaar athlètes yi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme, macha Allah. Kon di leen ñaanal suñu baay, suñu borom mi nga xam ne moo am wér ak tala fekkee, may leen ñoom ñëpp wér, may promoteur bi wér ak amateur yeeg supporter yëpp, ba bés ba que le meilleur gagne. Waaw, mais macha Allah neexoon na trop, waaw.
Mais ñu gis ñeme bi Reug Reug ñeme Boy Niang tey en tant que mbër, nan nga gisee loolu?
Waaw, mais c'est normal, Reug Reug bu ñemewul Boy Niang nu muy def? Li mu def noonu rek loolu la war a def. Ah waaw, li mu def noonu loolu la war a def. Tey doone dama lekk avance jàmm ba pare ñëw di yërëm tëlu wala ngay yaas yaas yi, te c'est normal nga wan ne ko man gaynde laa, man jàmbaar laa, li tax ma lekk sama avance dama laa bëgg a daan. Reug Reug noonu rek la taxawee de, waaw.
Macha Allah, am na solo. Laataa sax mooy dugg foofu, am na loo xamante ni ñëw na sama xel, muy ba ngeen di dem Côte d'Ivoire, yaakaar naa ci aéroport bi daa am benn vidéo bu génn, gars yi seetlu diggante Alioune Seye 2 ak Eumeu Sène. Ñenn ñi ne Alioune Seye 2 la moo tax mu romb Eumeu Sène te waxut ak moom, saafantewul ñoom ñaar. Image boobu indi na coow Sénégal.
No, xëy na tombe moo waral ay gaaf rek, mais Eumeu du suma noon, suma mag la. Xam nga avant lii nii ñuy seq jàmm, di seq ay teraanga, du bëgg a bëre moom moo tax may romb du ma ko nuyu. Te bu ñu waroon a bëree tamit su ma ko rombee dama koy nuyu, waxatuma la ak bëree guñu. Xam nga loolu moom ay waxi kii la rek, xëy na xam nga image bi moo tombé rek, mais nuyonte nañ, saafante nañ, mbalagante nañ, dañoo war a bëree, ah man ngay dëkku bëree, dañoo war a bëree sama futur adversaire. Xam nga loolu lañ seq moom am moom, waaw, xam nga ñiy tooñante loolu dara newu ci, mais du ma ko romb, du ma ko bañ a nuyu, Yàlla tere, Yàlla tere, gisuma loolu lu ma ko jaral ci àdduna.
Am na solo, mais mel ni combat boobu gaa yi ngi ciy avancé bu baax.
Waaw, gars yi ñu ngi koy bëgg, àdduna yëpp moom lañ bëgg, supporters yi moom lañ bëgg, xam nga amateurs yi moom lañ bëgg. Tooy doo wax doo super cité fii ñetti adversaire Eumeu Sène te booloo ci Alioune Seye numéro 2. Kon combat bu ñor la ñu war a bëre rek, bu waree taxaw tamit dinañ taxaw, xëccuwuma rek juste pour dem ci moom, su dul moom tamit dinaa bëre keneen, mais dañoo war a bëre rek, ñu war a bëre, ñu war a bëre, dañoo war a bëre.
Mais dañoo dégg ni Eumeu Sène moom def na déclaration wala génn na ni pare naa pour bëreeg Alioune Seye 2. Information boobu dal na.
Waaw, non, loolu waxoon na ko bien avant que lii sax, waxoon na ko bu yàgg. Waaw, ñu wax rek la mu waxoon na ko dëggal rek, na ko dëggal ñu bëre, te xam ne fola ñu mayante xaalis rek. Waaw, mais su ma jëlee moom dina xam ne ñi mu doon bëreel ak du man moom bokkuñu moom quoi.
Mais promoteur ñu ngi ciy def ay démarches, ñu ngi ciy waxtaan ak yow.
Waaw, gars yi ñu ngi koy bëgg, gars yi ñu ngi koy bëgg, gars yi ñu ngi koy bëgg, mais maa ngi leen di déglu rek.
Mais dégg naa sori nañ de presque li des mu taxaw moom.
Waaw, non, mooy yow déggalu ma la, bu amuloon fu mu tagee kay ba léegi nii laa wax, ñu ngi naan ñu ngi waajal weer bi wala weer bee di ñëw.
La moo ko yàggal? Problème mu kase la, lan la moo yàggal ko?
Non, sûrement xam naa problème mu kase la rek, problème mu kase la, mais yàggeewul ci man daal. Waaw, mais nag Yàlla mi dara tëwul moom, Yàlla na Yàlla mottali lépp ci barke Seydina Ahmed, te mu taxawee tamit ma am ci ndam, waaw.
Am na solo. Dañuy dellu fi nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire, mais keroog booy bi ruube na leen. Keroog lu kenn foogul woon ni nit ñeme na ko def Lac de Guiers 2, moom la Ada Fass def Lac de Guiers 2 keroog.
Non, booy ruube xam nga gars yi moom dañuy jàpp ruube ak xam nga lu la bett mën la. Tey Ada dëgg la, champion la, ndaanaan la, làmb dañ koy jaay, mais ak fañ ko war a jaayee. Bi ñu demee foofu noonu juste gisoo Lac de Guiers waxul, Ada Fass waxul, c'est parce que dañoo ñëwoon foofu pour ñu présenter leen, ñëwoon foofu pour signature. Lac de Guiers xamoon na li ko yëkkati, mais xëy na Ada Fass moo xamul woon li ko yëkkati. Ndax tey kuñ ne yéen ñaar waroo leen jokkante ay wax, amoo droit kon ba koy jege ba koy songu. Lac de Guiers xamoon na li ko war, moo tax bi booy bi defee yooyu noonu dafa jàpp ne booy dafa yëfi xale rek. Moom nag da ko jàpp ne yëfi làmb la, mais deuxième signature na ko defaat.
Deuxième signature.
Dama ne deuxième signature na ñëwaat fekkaat Lac de Guiers fi mu taxaw, mu koy tàllal loxo sax ba naan da koy jéem a jege.
Mu mel ni kon affaire dafa bett Lac de Guiers, ñenn ñi ne Ada Fass.
Da koo bett, c'est parce que Lac de Guiers xam na ne moom dafa ñëw pour présenter wu, ñëwul pour signature contrat. Du ñëpp a ngi seetaan. Dafa ñëw pour signature contrat, ñu ne leen yéen amoo leen sax droit jokkonte ay kàddu. Ñi signature kay ñoom gis nga leen. Bi Reug Reug bi koy jege dana ko bu ma jege nangam naa ñu waxante. Bëgg a tegante ay dënn. Ñee waxuñu leen sax jóg leen bay wax. Lac de Guiers moom loolu yóbbaale, xam na ne moom warul wax kii wax, dañuy ñëw pour présenter leen pour ñu xam ne ñoom seen combat ba léegi mi ngi en cours. Mais moom amul droit, yëfi mag la def. Ndax tey booy bi bu mu kii Lac de Guiers fu mu ne booy fa nga ma yem fa ma yem, bu mu ko koree nu ko téye booy bi daf tak teg la def la taxaw foofu mënoon na ko dóor. Mais daf waaw mënoon na ko dóor, su ko dóoroon foofu leneen nag leneen mën na fa xew. Te boobaa tey ay aj mën na ci am ñu lay téye say licence ak te Lac de Guiers moom ak loolu.
Mais ñu gis benn instant mu mel ni Alioune Seye 2 dafa mer ci loolu. Gis nañ benn instant mu dee Lac de Guiers am lu muy wax ak moom. Moment boobu mu mel ni Alioune Seye 2 mer na.
Waaw, mer naa, mais tamit loolu yëpp sport la rek. Waaw, ndax moom ku ñu laal sa deret rek nga yëngu. Waaw, fii moom ku ñu laal sa mbokk rek nga yëngu. Ma xam ne li mu def noonu defewul rek moo tax ma am nu ma kiiwee noonu, mais loolu yëpp passé na. Li sunu kanam la ñuy wax ci kàttanu Yàlla. Talak fekkee ba beneen yoon rek incha allah.
Ba beneen signature.
Waaw, ba beneen signature rek waaw. Ba xam ndax li woon dina amaat ba léegi quoi.
Waaw. Ñu gis Ada Fass ñeme gim ñeme Lac de Guiers, affronté ko, def ko lu ko góor musul def.
Wallaay lazim da ngeen di jaawale ñeme ak teste.
Dafa mel ni
Ba mu nattee yéen seen bët ngeen yor, ba mu nattee lam fa daj, ba mu dajee, mais yow koo dal ci kawam Lac de Guiers du Ada Fass moo ko kii de. Puno bi Lamine Samba doon toog dafa am benn maquette bu nekk ci diggante puno bi kii bi moo faqasal Lac de Guiers, mais du doole Ada Fass wala technique am. Non, waa réaction bi la def. Mais li tax Lac de Guiers toog du doole Ada Fass wala technique am. Loolu laa bëgg gars yi xam ko. Man maa ngi fa woon lépp, maa ngi taxaw di ko tiim. Dara jaralu ma fen bëgg Lac de Guiers wala ma jege ko taxul may fen doomu aadama. Mais affaire yi noonu la demee. Mais bi Lac de Guiers jógee taxaw bi mu ko koree téye ko, xam na ne góor Yàlla dëgg moom moo ko téye. Voilà.
Mais moment bi ngay dee Lac de Guiers mel ni da nga naan ko bu ñëwee nangam nangam.
Non, yow loolu sama digganteeg moom la. Loolu xam nga lu ma waroon wax ak moom la, wax naa ko ak moom. Après gis nga mu ngi noonu daal. Ndax da ngaa doy waar yow.
Macha Allah, am na solo. Mais combat bi gars yi liñ ci wax ne Lac de Guiers moom su mënta daan Ada Fass waru fee nekk sax naan day match nii ak moom, wala sax su koy daan da ko war a daan daan boo xamante ni ñëpp dañ naan gongo. Tey wax yooyu est-ce que du gën a mettil combat bi ci Lac de Guiers?
Non, Lac de Guiers combat mënatul diis si moom. Gars yi ñooy nekk fii di wax rek. Lac de Guiers def na li muy def ci làmb yëpp, bu diis di am ci Ada Fass lay diis. Lac de Guiers li muy war a def, lii lan la, mbaa jàmm la xale waaye arrêté waay. Xam nga bu diis di am ci Ada Fass lay diis, mais Lac de Guiers am na fi bis bu ne, bis dootu ko dépassé. Waaw, kon dañ koy ñaanal suñu borom may ko wér rek ba li ne ci xelaatam xalaatam dara bañ koo yóbbu, mu ñëw appliquer daan booy bi avec façon avec manière waaw.
Am na solo, mais damay ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Géejawaay. Moment bi Siteu daa Siteu bëre ki nga xamante ni mooy Modou Lo, làmb ji jeex, ñëpp ne Siteu Balla Gaye 2. Tey booy dégg combat boobu, combat bu ñor la wala?
Waaw, combat bu ñor la. Siteu fu ne nii amatu ku koy mën a bañ. Fu ñu daa xam nga daa xuus ba jàll. Kuñ ne woon tey doo bëre lu 200 000, tey nga dem bay bëre roi des arènes, soo ci génnee amatul keneen koo kii, waxatuma laa sax nga waaw comme nga ñaasanteeg moom bañ naan ay jël bi leer naag leeru nag yaa daan ak daanoo. Siteu kenn amatul droit bañ ko. Waaw, combat boobu noonu combat bu jaadu la, combat bu làmb di soxla la, combat bu àdduna yëpp di xaar la. Bu taxawee dafa war a taxaw de. Waaw, fu ne nii moom boobu moom combat boobu bu taxawee dafa war a taxaw te combat bu neex lay nekk. Premier signature boobu moom normalement Pas 50 000 lañ ko war a def. Waaw. Non, Siteu Balla Gaye loolu signature boobu noonu est-ce que duñ ko yóbbu fële na le jam ñaajo ci waaw Ablaye Wade ba waaw.
Mais keroog dafa mel gis na la nga samp ndënd ci combat royal bi.
Waaw, c'est normal. Yow mbër day def yëfi mbër. Waaw, ñëw wan na leen ma maa ngi fi, wan na leen nag daanaka daan yëpp. Waaw, ndax ñun waaw ñun loolu moom moo ñu war, ñun loolu lañ ñu war di def. Sax ñun budul ñun sax suñuy supporter dañuy soxla ñu xam ne yow mi bu ñu toogee benn temps gisuñu la, nga wan leen maa ngi nii. Waaw, bu ko defee nga bëgg say supporter en même temps xam nga def yëfi mbër quoi.
Mais pourquoi pas Alioune Seye 2 Modou Lo?
Waaw, loolu tamit bu mënee taxaw day taxaw. Mooy li ma la wax rek, naar du Eumeu Sène, du Modou Lo, du kii nu mu tuddati Tapha Tine, du ñoom ñoo fi bàyyi. Boobu ba léegi maa ngi bëri te waaw bëriwu maa Eumeu Sène, bëriwu maa Tapha Tine. Su yàlla dogalee ñu war a bëriwaat rek dañuy bëre, mais man moom Modou Lo su ñëwee ñu bëre. Waaw, man awma problème yooyu. Bu Tapha Tine ñëwee moo ko teree neex.
Diaz sax bëggul lu yomb.
Non, man yow xam man sama làmb yëpp man awma lenn lu ci lu yomb. Te wax dëgg yàlla ku bëgg lu yomb moom da nga dem xam nga dem xool foo jaar. Mais wax dëgg yàlla làmb ji amul lu yomb. Soo nee ci lu yomb tamit bés dina ñëw nga am ci lu dëgër. Mais kon nga xam nga maasaale rek nekk ileeru gumba doo xàmmee ñax ak ëkk. Foo romb rek waaw maasaale waaw.
Mais promoteur ñu ngi lay wax di la wax yeneen combat ay Tapha Tine ak yooyu.
Non, promoteur yi boobu ba léegi ñu ngi bëgg samay combat waaw. Alburax Non, Tapha Tine moom waxaguñ ko quoi.
Tapha Tine am nañu ko bëgg.
Mais man maa ngi ubbi sama buntu pour promoteur yëpp. Maa ngi waaw man teguma fi pour benn mbër, newuma fi pour benn promoteur, maa ngi fi pour làmb. Làmb mooy sama métier. Daa tax ma bàyyi lu bëri, kon oma ci xaaj ak seen. Man daal maa ngi dénk sama bopp yàlla, nekk ci li ma war a nekk, di ñaan yàlla may ñu talak fekkee rek ba su mu amee combat yàlla defal ma ci ndam waaw.
Am na solo, kontaan nañu.
Jërëjëf Naar, maa la gën a kontaan. Xanaa di bégaat bu baax a baax a baax ci dépassement bi ngeen kii cey du la naaru sëñ Fallou yaa baax cey sama waaje. Waa di nuyu sa caméraman bi sama fils Badou, ah sama Thomas, maa ngi koy kontaanee bu baax a baax. Yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet, yàlla na yàlla gën a kàttanal. Du nuyu ñi nga xam ne sama doomu ndey lañ, xam nga Laay Diouf borom syndicat, borom frigo bi, ku bëgg boisson yu baax xam nga yu amul gaz, pomme, banana, raisin, xam nga nu mu tudd sax fraise, lépp la am. Waaw, maa ngi leen di woo ne leen nañ jaaw jàppale. Moom mooy sama Abdou Aziz Ndiaye, mooy sama Abdou Aziz Ale Ndiaye. Wax dëgg yàlla maa ngi ko ñaan suñu borom kàttanal ko. Abdou Sarr, xam nga Aba Diembo sama rakk majju majju, sama doom nday Lac de Guiers numéro 2, maa ngi koy ñaan suñu borom gën koo kàttanal ak rakkam Maam Mour. Di ñaanal sama turandoo Alioune Seye Junior, dafa war a bëre le 29, yàlla defal ko ndam. Caat bu waalo dafa war a bëre le 19 janvier. Talibé Cheikh war a bëre le 25. Ma waa Talibé Cheikh Baye Ma Ndiaye tamit, xam nga booy am combat, waa Baye Ma Ndiaye tamit yàlla defal ko ndam. Booy am ñaabu ndaw tamit xam am na combat, booy pire am na combat. Ñu ngi leen ñaanal ñoom ñëpp ñu am combat. Waaw, non man rek maa fa deseegum. Waaw, mais nag maa ngi maaju maaju sama rakk. Waaw, ñoo fa amagul combat, mais booy am combat yëpp liw lim dafa metti, mais ñoom ñëpp xam nañ ne maa ngi seen sama, ñoo ngi sama xol. Yàlla nañ yàlla defal ndam. Ñi amul combat tamit yàlla may leen combat, yàlla defal leen ci ndam yu sedd guy. Di nuyu Bekkaay Safara, xam nga, di nuyu Yaxya sama rak yooyu Tafa Sarr, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi sonn ci Alioune Seye numéro 2 rek, Macky Anne, xam nga, di nuyu nag waa bitim réew, waa sama chargé de communication muy Baye Góor, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Alam Ndaaf, waa Serigne Xaarim Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaw maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Kassi France, di nuyu Cheikh bu Waalo, Cheikh bu Waalo France maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Alam Ndaa Espagne sama mag, dëgg yàlla seetaanu ma benn yoon, xam nga, di sant ñëpp di gërëm ñëpp naar, wax dëgg yàlla kontaan ci yéen daal, waaw, di kontaan ci yéen, di woote nag mbayum armeel yi dimanche incha allah, waaw, di ci woo jullit yàlla yëpp rek, du ma wax sax waa Pikine, waaw, waa jullit yàlla yëpp, fépp fu jullit nekk rek te nga xam ne di nga mujj ci pax rek, ñu ngi lay woo ci mbayu armeel le 8 incha allah, di ñaan yàlla yëpp na teel a ñëw rek, buñ jullee fajar na fekk ñëpp, ku ñëw na nga indi jumtukaay yëpp, muy pelle, râteau, parla, gant, masque, xam nga, ndox, xéwal bu waaye am rek na ko indi, bu ko defee ñu bàyyi ko ci ay waxtu ci kàttanu yàlla, yàlla defal ñu sutura, defal ñu xéwal. Di nuyu waa axlu Baye Fall City yëpp, Ànd taxaw waay dawlu yi. Naar lii dama bëgg ngeen dugal ma ko. Ànd taxaw waay dawlu yi. Ay góor Yàlla yoo xam ne dañoo boole seen doole, boole seen dërëm ak seen i ñaar dërëm. Demuñu ci benn autorité naan ko lii la ñuy sàkku. Lépp bay, bépp armeel bu ñuy bay, ñooy boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm, dem dugg seen oto, yóbbu seen i xewal, dem bay ko ba mu set, ñu ñibbi si waat. Te soxlawuñ ci ngërëmul kenn, ngërëmu Yàlla rek lañ ci soxla. Waa axlu Baye Fall City, ànd taxaw waay dawlu yi, ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen wax ne lañ waajal nag. Waaw, buñ jógee fii la 8, buñ jógee fii la 8, le 22 ñu ngi dem Thiaroye fii, armeelu Thiaroye. Waaw, décembre, fin décembre yi ñu ngi jëm armeelu kii Pa Yoff. Yoff lañ jógee bii passé. Non, Bétuwaar Medina. Waaw, kon ñu ngi woo jullit Yàlla yëpp, gars yi ñëw jàpp ci. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Ayca, am na solo mbokk yi, loolu la leen indiloon tey. Ñu nekk Alioune Seye 2 di wax gars yi li muy def nii, macha Allah, lu am solo la, lu am solo la, parce que way daw yi nga xamante ne ñoo tëdd foofu suñuy mbokk lan. Képp koo xamante ne rek mën nga ci jàpp, ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàpp ci. Dimanche incha Allah ñu daje ñun ñëpp armeeru Pikine. Ku julli fajar na nga ñëw indaale sa peel, rato, lépp loo xamante ne rek dañ ko fay soxla, ndox bu nit ñi mën a naan it, ku ko am na nga ñëw. Di ci woo ñëpp, autorité yi, ku ci mën a jàpp na ci ñëw jàpp.
Ku yéex doo liggéey, waa axlu bi dinañ liggéey yëpp, dañoo bëgg ñëpp barkeelu ci. Moo tax ku julli fajar bul sax nekk fa naan ay tarifaat ak lixlaas, jubalil armée la. Waaw, seulement la rek dem.
Waaw. Ma jullee jumaa ji nekk ci wetu armeer yi pour mën a fekkee, parce que sa waay nee na ku yéex doo liggéey.
Ci liggéey bi daal na nga ñëw ba ci armeelu sang suulier, nga ñëw rek daal di julli rek, seulement rek dugg ci biir kii.
Macha Allah, am na solo. Serigne Khadim Gueye maa ngi koy béggee, borom Bisri, borom Kër Massar, borom Beyti, borom Louga, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax, di ko wax ñaanam yi, macha Allah, am na solo. Borom xalima gi, doomu ndey Badou Faye, waaw, di ko béggee bu baax. Waaw, lu mu bindul baaxul.
Dégg naa lu mu bindul baaxul, lu mu seetul baaxul. Dégg naa sangatam une semaine la lay diire nga tàkk jëppët. Waaw, ndax waaw non li muy liggéey da koo teg ci heure ak temps, moo tax. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale. Dama gis ku ko xam quoi, moo tax mu ma yàgg ne ma di ma expliquer mbiram. Moo tax kii bi mu ko waxee léegi sama xel ci la rappelé wu. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw, gën a yokk xam-xam bi. Waaw.
Mais sama
dinaa ñëw nag, dinaa ñëw mu sang ma.
Mais sama doomu ndey maa may moto Abou Sefa.
Waaw, Abou Sefa dafa baax, mais dafa am cat rek, am melokaan. Yàlla na ko Yàlla génnee ci li mu nekk, ndax moom sama sëriñ la. Moom mooy boole ak Arwara warwara mi nga xamante ni jinne jooju jinneem ja moom la war a booleel. Xam nga, kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko. Wax dëgg Yàlla, li mu def nii rafet na trop. Waaw, di lay wax ne xam nga, Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal, gën koo dooleel, ndax lii mu def nii su amoon oto tamit noonu lay demee. Abu, Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Dëgg la, bëri na ay xët-xët, ay kërëb kërëb nii, wallaahi la azim, nit gënu ko, ndax foo fekk kuy sonn ci nit rek te xaaru ci dërëm rek, kooku nit ku baax la. Te wax dëgg Yàlla day ñëw jël bisu jàmbur yenn ko ba nga yaakaar ni kii ay milliards lañ ko ci jox, te fekk na moom mooy sax jël alalam di ko ci def. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw.
Macha Allah, borom garabu yokk awra yi, Abou Sefa, ak garabu ngóore yi moo koy jaay moom Abu. Ku ci bëgg rek woo ko, Abou Sefa. Ñu koy bëggee bu baax, di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.